Borom bis bi muy Cheikh Abdoul Ahad, Yàlla yokk saw fan, wéral say cër, kàttanal la ba liggéey bi nga sumb nga am ci lu kawe njort, Sëriñ Tuubaa nangul la ko.
Ñu leen bàyyeeg sëriñ bi nga xam ne moom am nag fay, Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom lootul ci dara. Kenn ku ne Yàlla na la ko defal muy aw yiw woo xam ni daa la jariñ àdduna ak àllaaxira, te defal la ko muy fajug aajo say rek baatin, doon loo xam day saafara ràgg yépp te yombal xéwal yi te defal ñu ak mucc barkeb Cheikhul Xadim. Def li nga man nag taxul ñun la doy na, ndax ku ñuy waaxuloo mooy ku nekk ci yoon. Waaye nag da ngeen nekk ci mbir moo xam ni day nekk kumpa, loo ci góorgóorlu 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 du doy, ndax waaye nag lim nekk sa kumpa ci li nga ciy jële mën naa waral léeg-léegi saw doxin xaw a yaas yaas yi. Waaye ku ne jàkk li la jëfal Sëriñ Tuubaa di jariñ, boo amoon benn pësteef di nga ko yokk ba 100. Te it àdduna ji dong la ñuy jëfe nag, fii la jëf xew, waaye feneen moom jëf xewu fa, faye fa xew. Te it kenn ku ne li nga jëf dong lañ lay fay. Bu dee yéen soxna yi moom loolu xam ngeen ko, xam ngeen ni soxna su ne li ngay liggéey ci la sax njaboot di mën a jariñu. Yéen moom seenu sas daa gën a, seenu sas nag moo ci gën a yaatu, ndax kenn ku ne li ngay jëf daa war a dem ba jéggi la jàll ci sa njaboot, muy loo xam ne fii ci àdduna la ak loo xam ne ëllëg la ci àllaaxira. Lii fii ci àdduna nag moom lu fu waay def danga koy gis, moo tax gis gi nag mën naa gaaw mën naa yeex, waaye danga ciy teg sa bët. Waaye nag ëllëg moom kumpa la, kumpa la moo tax. Waaye nag li muy doon doon kumpa, sëriñ bi dani ñi fi nekkoon fii ci àdduna di dund ba faatu, boo leen doon laaj lu ngeen gën a bëgg, duñ la wax ni la ku ñu tàbbal àjjana, duñ la wax ni la dañoo bëgg ku ñu yërëm, nee na yooyu yëpp duñ la ko wax. Dañ naa la dellu ñu dellu àdduna. Nee na ñi faatu ñëpp dellu si àdduna lañ bëgg. Bëgguñoo dellu si àdduna nag ngir nekkaat fii di dund comme liñ doon dund, waaye dañoo dellu si àdduna ngir bëgg ku fi doon def lu baax nga yokk ko ba yëg ni yokk nga ko, ku doon def lu baaxul nga riccu ko te gaaw, donte benn minute lañ la fi bàyyi nga gaaw def fi jëf ji nga jàpp ni mu gën a baax. Wa arxabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya mahal xayaati walaw suwayatan faxat li yaxmalu saalihatan tanfauhum in xafalu. Nee na loolu lañ gën a bëgg, dellu. Ginnaaw moom gaa yi dem dellu si lañ bëgg, ngir kenn ku ne bëgg nga gaaw boo ñëwoon def loo xam ne di nga gaaw boo delluwaatee mu jariñ la. Kon kay xanaa ñi demagut, ñun ñi fi nekkandi kay war nañoo góorgóorlu nag bu baax ba xam buñ demee fekk fa suñuy jëf yu doy sëkk. Xam nga li ko waral mooy ña fa nekk dañ leen di wan seeni jëf, wan leen fay gi, wan leen njariñ yi. Bu doonoon lu safaan lu juunu, buñ ko gisee danañ rëccu, danañ tuub, waaye day fekk liñ naan rëccu dana fekk jëf weesu. Daanaka baat la boo xam ne buñ koy wax yow man xiyaama ko tax a jug, ndax fii ci àdduna day bari na lu fi nit mën a rëccu dab dabaatal ko ci jëf, waaye nag ëllëg moom amut. Nit su dee dund fii ci àdduna ba faatu, li nga xam ne moom la doon jëf ci jëf yu baax fii ci àdduna moom lañ koy defal aw wërsëg, fay ga ak yiw ya moom lañ koy defal wërsëg, jokkale ko ak moom mu di ca xiiw, di ca dund. Nga xam ni am na ñoo xam ni seeni jëf jeex na bu yàgg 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 yàgg, nga xam ne amatuñ dara. Am na ñoo xam ne bañ faatoog léegi mat na junniy at, waaye seeni jëfe ngay jale ba tey jeexut, ba léegi ñu ngi ciy tedd. Moo lay xamal ne kon lu waaye def, soo déggee ñun la boo defee benn bu baax Yàlla fayee la ko 10, Da nga naan mën ngaa jëf wenn weer daan ne xanaa yëf yi war naa doy, waaye nag xamoo boo demee ban diir nga war a amaat di ci mos, xamoo ko di. Te looy mos muy wàññiku te yokkul, léegi mu jeex de. Kon da nga koy waajal fii, def fexe ba yóbbu loo xam ne dana la wóor ni waxuma la yow sax, waaye sax njaboot sax dañ ci xanaa xamoo nit dana nekk barsàq yomal xiyaam, xéwalee ko suñ borom di jox ak njabootam ci àdduna di ci mos, di ci xew, loolu am na di ngir bari gum bari. Waaw, am na ñoo xam ne jeexal nañ nag, ndax bañ tëddee demee barsàq daa yàgg. Fi am na ñoo xam ne bañ tëddee yàgg na de. Xalaatal loolu rek, xalaatal jamono yonente bi alayhi salaam di sax jullit ñi, maanaam ci comme ci xeetu yonente bi. Boo xoolee bi yonente bi alayhi salaam wootee diineeg léegi, booba ba léegi ñi ngi fi, ñi ngi tàmbali di làqu. Kon lu jiitu gàddaay gi rek ak léegi, kon day bëgg a mat 1500 at. Am na ñoo xam ne bu ñu faatoo ba léegi ñu ngi tëdd. Te dañoo wax nit bu faatoo te war a dem àjjana, maanaam dañ koy branchement yooyu mooy say jëf la ñuy jël branché la ko, nga yëg àjjana fa nga nekk. Ku sañoon nag àjjana ji nga yëg foofu day wéy di wéy di wéy ba ngay tàbbi ci àjjana ju mag ji, parce que kenn ñaanul Yàlla muy jeex ci diggante bi. Waaw, te loolu ay jëf dong la, ay nit looy jëf fii la. Alxuraan wax na ko: wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yara. Moo tax nit amoo lu dul loo jëf, te jëf yi diñ ci teg sa bët. Am na ñoo xam ne biñ jeexalee ak léegi yàgg na, waaye dañ fay bàyyi ak njaboot gu leen di ñaanal. Saa yoo xamee ni njaboot gi ñaan na, dañ koy jël, wala sax nit ku baax ku yiw bu la ñaanalee ba suñ borom nangu ñaan gi, day mel ne dañ koy def ci, day mel ne dañ mu mel ne rek nga xiif ñu def ko ci ndab lu di xaar añ, ñu def ko ci ndab lu jekk yónnee la ko nga xewlu. Kon ki lay ñaanal bu fi ni bu la jël bu jëlalee benn bis rek da nga koy yëg, da nga yëg ni tey li ñu la daan jox ñëwut. Saa boo ko ñaanalee ñu yéegal ko, daan ne ko ah diw de indil na la fi nangam. Loolu itam bokk na ci li tax ñuy sàkku nit ñi di ñaanal ñi faatu. Waaw, ndax boo leen ñaanalut am na ci ñoo xam ne jeexal nañ, ndax dañoo sàgganoon ci àdduna. Sàggan ci àdduna mooy nga nekk ak say nawle ñuy def lu baax, ñu naan lii de baax na, dañuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, yow nga xaw a sàggan. Saa yoo leen séenee ñu nekk ca, doo lijjanti yow sax liñ nekk, yow daal yaa ngi, yow it yaa ngi ci li la neex, ñoom it ñu nekk ci li gën. Bu ñu demee ba booba itam barsàq it daa bariwul kumpa, nit ñi dañuy gisante di xamante, kenn ku ne la nga yar nom toll, sa moroom dana xam ni diw sàngam mii di jàmbaar la. Waaye nag yëg gi nga yëg ni diw sàngam mii lim am ci ay xéwal nangama ko ko may, ndax foofu amul kumpa, fi mu am kumpa. Su ko defee bu dee ku daan saraxe la, ñu jalal ko jalub sarax yi ne, ki daan joxe addiye ñu jalal ko ne jalu addiye yi, ki daan ñaqal sëriñ bi ñu jalal ko ko nii, ki daan dem di jokk mbokk ak nangam nangam, léegi sax jot amatul, waaye ñu jalal ko nii. Da ngay xool li gën a jàppande rek, li gën a gaaw. Su ko defee nag ki daan jàng alxuraan, ki daan jàng xasiida yi, xasiida yi sax ñoom loolu geneen wàll la, ndax dañuy soppaliku ay jëmmu ñoom ñëw di wéttali borom yooyu. Léegi nag xeeti jëf yooyu amul kenn koo xam ni sa morom dala koy jëfal. Ma di leen yëgal ni itam liñ naan ab murit day tàbbi àjjana ëllëg, Sëriñ Tuubaa da koy ràmm, loolu amul benn sikk sàkk. Waaye ab murit it saa yoo xamee ne mi ngi def lu dëppawul ak murit, dëppawul ak ndigalul Sëriñ Tuubaa, dëppawul ak bëggam, luy tere ci bakkan te loolu doonul lu Yàlla ak yonent bi gërëm, buy dem àjjana du ko yóbbaale. Buy dem barsàq du ko yóbbaale. Fii lañ koy fóote ba mu set. Am póot nag lu ne nga ca. Waaw, am póot mën naa doon sumb yu bari nag, ñu sumb ba nga ne kii na ñu sumbaat. Léeg-léegi soxna yi bu ñuy fóot danañ def noonu. Laya ngi di it mën naa bari. Léeg-léegi yére dana dand dand goo xam ni di nga ko fóot ci paan bi, dugalaat ko fii, fóotaat ko, dugal ko fii, fóotaat ko, dugal gi fóotaat ko.
Loolu nag lépp ci àdduna lay doon, te mën naa metti lool, ndax fii mu ne am na ñoo xam ni seenu tëraay danañ tëdd ba seen genn wet gi ñu tëddee daanaka day mel lu dootuñ mën a jugati, ñu wëlbatiwaat tëral geneen wet gi ci des. Ànd ak tëdd googu la ñuy yëg ci ak mettit, ñoom rek ñoo koy xam, mënuñu ko misaal kenn. Nit dana tawat yoo xam ne hôpital mënu ci dara, amul benn garab gu ko mën a faj. Da nga wër maaman yëpp ak fu ab sëriñ man, waaye duñ ci mën dara. Ndax li ko waral su boobaa ab diggante lay doon, li fekk jeexul kenn mënu ci dara. Loolu itam nit ki moo koy yóbbee boppam. Ndax sëñ bi moom li ko suñ borom, li mu warlul ak suñ borom, li mu ko warlul ci ay taalibeem ëllëg, loolu moom faaw mu am. Te mooy ak mucc goo xam ni duñ dugg sawara te deesu leen mbugal foofa, waaye nag du may fii daa mën a yàgg. Kon loolu itam nit ki moo koy def. Bokk na ci li tax nit ki mën a rëcc ci yooyu mooy li ma wax rek, di góorgóorlu ci ndigal ak liggéeyal Sëñ Tuubaa ak di ci def yitte. Waaye nag buñ ko defut woyofal ko kii fii gaa yi nekk àdduna fii nii, fii rek gaa yi nekk fii rek ñooy woyofal, waaye ñi dem te bëgg a dellusi, suuf cey ku leen delloosi woon. Dana fi gis seen ay nit yoo xam ne comme ñooy raw yi malaaka. Am na nit ñoo xam ne ku leen delloosi woon àdduna ñooy raw malaaka ci jaamu Yàlla ak sellal. Kon ñun am nañ tawfeex ji, nañ ci góorgóorlu. Yi ci des jaamu Yàlla yëpp yi nag baax na, waaye liggéeyal Sëñ Tuubaa nag daa gën a gaaw, ëpp fay, gën a bari, gën a sakkan, moo gën a bari, moo gën a sakkan liggéeyal Sëñ Tuubaa. Menn ngont ci liggéeyal Sëñ Tuubaa mën naa wecc 70 at yuñ nangu jaamu gi. Kon léegi yow liggéeyal Sëñ Tuubaa bi dangaa war a fexe ba boo mënul sa dund gépp nga def ko ci, war ngaa fexe ba boog li nga ci def ëpp ci ay xeet la. Kon nag fii ci àdduna daal moom nit mën na fee sàggane ngir ñàkk xam. Kon nañ gën a góorgóorluwaat ci wàll yëpp. Tey ñaan ñu daje ceeg ndimbalu Sëñ Tuubaa, waaye ñu sax ci liggéeyal ko. Yéen a ngi ci nag bu baax a baax, ndax li tax ma xam ne yéen a ngi ci mooy lu waay jëf Sëñ Tuubaa dana ko seereel boppam. Waaye nag du tere ñun jëwriñ yi nga xam ne ñoo fi ne, bu soññee jotee ñu soññee, lu ñu war a santaane santaane, buñ ko dee jëf danañ xam ne ñi ngi santaane. Xanaa xamoo fi ni bu doon li ñuy santaane que kii bu doon saa bu ñëwee boo wootee bu kenn ñëwut nga woote waat kenn ñëwut, bu ëllëgee doo woote di. Lu mel ni bu xewee nit ñi de boo soññee kenn jëfut nga soññee waat jëfut da nga naan jëratu ko. Kon ñi ngi jëf, ñi ngi góorgóorlu, waaye lu baax nag da dul doy fii ci àdduna. Comme du doy nag lu ci waaye def bay ba nga xeeb ko. Waaye sëñ bi daal nga xam ne moom mooy suñu jëwriñ ñun ñëpp, te taxawal liggéey bii, te kenn ku ne jébbaloon ko sa bopp, tam tegoon ñu ci aw yoon, ngeen doon wéy ca yoon woowu ba yegg si fii. Lu waaye def ba fii may waxee yow xam na ko, kenn ku ne noo ci doxe xam na ko. Kon nag moom ñun ñi fi nekkandi ma ñoo fi nekk di wax, ñoo tala wax di wax. Adduna daa am leneen am. Waaw, fii ci àdduna nag ku fi nekk da ngay wax di jëf, waaye boo fi noppee nekk nag ba nekk feneen, nekk ci beneen xaalam, dootoo dellu seeti ak sa jëmm di toog di coow di wax. Waaye di nga yëg nag te di nga xam li nga war a xam, te di nga ko gisit, di nga ni jàkk ci jëf yi. Dañoo wax ni boo demee soxna yi nekk barsàq, ku fi bàyyi doom ju baax fii ci àdduna te muy def lu baax fii ci àdduna, yaa ngi ña nga nekkal foofa dañ la ciy ñëwee, dañ naa la diw, dañ koy gis naa la diw de sa doom ji jàmbaar la. Bu nekkee ci leneen nag yow ci sa bopp da ngay yaras, da ngay am kersa, te ñoom dañ koy xam nag. Barsàq nee naa amul kumpa. Waaw, amul kumpa foofu moom ñëpp fii moom fii ci àdduna ngi seen waa ji lëfër lëfër yor dara ju rëy ak kurus kaalawu, ñu naan sëñ baa ngi ak a baax ak a bari batin, topp ci ngir kumpa, te xamuñu sëñ bi ci lu mu nekk, xamuñu ba xam moom fan lay teg tànkam, waaye kumpa la. Ëllëg nag amul loolu. Léeg-léeg nga seen ko xeebu ci àdduna, Bañ jàpp ni kii moom xanaa moo gën a ñàkk solo ci àdduna, fekk ci digganteem ak boroomam àgg na ci foo xam ni ndekete sax yow mi ñuy topp ngay lëfër lëfër yi, yow gaayee la sut fuuf. Loolu itam day am, waaye nag foofa lay leere. Kon nañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ngir waajale ko ëllëg. Loolu nag doy, loolu nag du ma fi nekk naan ay defe leen ko nii ak defee ak nii ak, waaye xam ngeen liggéeyal Sëñ Tuubaa, kenn ku ci ne yoon wi nga nekkoon sëñ bi teg la ci. Sëñ bi yoon wu leer la xàll, ku ci gën a góorgóorlu rek gën cee teg sa bët. Te itam liggéeyal Sëñ Tuubaa nag ci wàllu wërsëg ak ci wàllu kàttan ci am, liggéeyal ko ci wàllu ñaq dana guddalu fan, dana wéral ay cër, day barkeel ak dund. Boo ko liggéeyalee ci wàllu wërsëg, dana yaatal sa wërsëg, dana ko yokk, dana tax wërsëg yomb la, te dana ko barkeel itam. Geneen wàll goo ko liggéey, dañoo wax ne Sëñ Tuubaa loo ko yéenee danga ko bari le. Yow loo boo ko yéenee rek doy na. Kon nag Yàlla nañ ko yàgg teewe at yu bari. Jërë ngeen jëf, wa salaam.